Muhammadan, yërmandem ju mag ja mooy ki ma doy.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi, maa ngi sant Buur bi nu may Muhammadan, yërmandem ju mag ja mooy ki ma doy.
Alhamdulillahi, maa ngi sant Buur bi nu may Muhammadan, yërmandem ju mag ja mooy ki ma doy.
Muhammadun doomi Abdallahi mooy ki ma doy.
Muhammadun doomi Abdallahi mooy ki ma doy.
Muhammadun doomi Abdallahi mooy ki ma doy. Amina doy, nday ja ki la tànn ngir di ko roy.
Alhamdulillahi,
maa ngi sant Buur bi nu may
Muhammadan, yërmandem ju mag ja mooy ki ma doy.
Juddam ba Makka la ko jàmbari saabu bari hasindaan dina moo di lal ba yéen ki ma doy.
Alhamdulillahi, maa ngi sant Buur bi ñu may Muhammadan, yërmandem ju mag ja mooy ki ma doy.
Ca at ma Abraha doon dem fekki ñay bëgg a doon. Ca at ma Abraha doon dem fekki ñay
bëgg a toj Kaaba ak Borom ba mu yónnee picc yooya garay. Alhamdulillahi, maa ngi sant Buur bi nu may Muhammadan, yërmandem ju mag ja mooy ki ma doy.
Fukkeeli fan ya ca gàmmug ñaar de moo gën a siiw.
Fukkeeli fan ya ca gàmmug ñaar de moo gën a siiw.
Fukkeeli fan ya ca gàmmug ñaar de moo gën a siiw. Waaye la weer
mooy juróom ñeenteel ba mooy la ma doy. Alhamdulillahi, maa ngi sant Buur bi nu may Muhammadan, yërmandem ju mag ja mooy ki ma doy.
20 fan weeru ak ñaar weeru avril la doon.
Fukki fan weeru ak ñaar weeru avril la doon.
20 fan weeru ak ñaar weeru avril
la doon. Ca atum juddu ba Isa doomu Maryama jay.
Alhamdulillahi,
maa ngi sant Buur bi nu may Muhammadan, yërmandem ju mag ja mooy ki ma doy.
Alhamdulillahi, maa ngi sant Buur bi nu may Muhammadan, yërmandem ju mag ja mooy ki ma doy.
Alhamdulillahi, maa ngi sant Buur bi nu may Muhammadan, yërmandem ju mag ja mooy ki ma doy.
Moo juddu nekk jirim, baayam ba faatu lu jiit. Ak juddam Mustafa lii tiis na Yàlla. Maamam ja ak yaay ja ñoo ko teeru, ñoo ko yoroon. Xalimatun moo ko jël nampal ko Yàlla. Mu am 6 at, yaayam ja dem di lu tiis. Ñu teg ca ñaar, maam ja dem mu wéet fa Yàlla. Du baay du yaay te du maam lu dul Aba Taalibin. Muy baay taxam tax mu jël ko yar ko Yàlla. Ci lii la dundu ba
Taal ko, taal ko.
Xadijatun njëkk a gëm Yonen ba Yàlla. 40 at la ko Yàlla yónni def ko yoneen. Xadijatun njëkk a gëm Yonen ba Yàlla. Abu Bakrin moo ko njëkk a gëm ca mag ña itam, ca ndaw ña Alli rakkam mu baax ma Yàlla. Wooteem ba tax nañu xas ko, xañ ko, génne ko moom. Mu dem Madina tan ñooña gëm ko Yàlla. Diineem ja law na ba romb Europe, Asie la ko wër, law Afrique ak Amérique, muy ndam fa Yàlla. Ku mel ni moom amatul ci jëmmam ak ci jikkoom. Buur Yàlla ko yaral boppam fa Yàlla. Sargal ko mooy li nu war, ndax mooy ki tax ba nu raw. Nan ànd julli ci moom tey jaamu Yàlla. Sallal ilaahu alayhi daa'iman abadan. Ak saaba yak waa këram, amiina Yàlla. Walana walakum, yéen soppe Sayyiduna Ahmad mi tax ba nu gëm Borom bi Yàlla. Busra lana wa lakum, yéen soppe Sayyiduna Ahmad mi tax ba nu gëm Borom bi Yàlla.
Busra lana wa lakum,
yéen soppe Sayyiduna Ahmad mi tax ba nu gëm Borom bi Yàlla.
Ak mbégte ñeel nanu ñun.
Ñi soppe Sayyiduna.
Ak mbégte ñeel nanu ñun.
Ñi soppe Sayyiduna.
Muhammad mi fi gën.
Roy leen ko Yàlla.
Muhammad mi fi gën.
Roy leen ko Yàlla.
Moo gën ña jiitu te moo gën gaa yi des nga la kon toppal te roy roy ko mooy la war fa Yàlla.
Busra lana wa lakum, yéen soppe Sayyiduna Ahmad mi tax ba ñu gëm Borom bi Yàlla.
Busra lana wa lakum,
yéen soppe Sayyiduna Ahmad mi tax ba ñu gëm Borom bi Yàlla.
Moom rek la Buur Yàlla wax.
Ni roy ko
doon na lu war.
Moom rek la Buur Yàlla wax.
Ni roy ko doon na lu war.
Kon def ko saw royuwaay.
Moo war fa Yàlla.
Kon def ko saw royuwaay.
Moo war fa Yàlla.
Ku bëgg Yàlla Borom bi faw nga topp Yonent
te topp kay tax a jóg
Qur'an na Yàlla.
Busra lana wa lakum, yéen soppe Sayyiduna Ahmad mi tax ba ñu gëm Borom bi Yàlla.
Busra
lana wa lakum,
yéen soppe Sayyiduna Ahmad mi tax ba ñu gëm
Borom bi Yàlla.
Busra lana wa lakum,
yéen soppe Sayyiduna Ahmad mi tax ba ñu gëm Borom bi Yàlla.
Moo war te moo dëggu doon.
Nam yaa ko seede ci moom.
Moo war te moo dëggu doon.
Nam yaa ko seede ci moom.
Ak luñ ko bañ di ko xas.
Xam nañ ko Yàlla.
Ak luñ ko bañ di ko xas.
Xam nañ ko Yàlla.
Sallal ilahu alayhi daiman abadan.
Asaba ya waa këram. Amiina Yàlla. Busra lana wa lakum, yéen soppe Sayyiduna Ahmad mi tax ba ñu gëm Borom bi Yàlla.
Busra lana wa lakum,
yéen soppe Sayyiduna Ahmad mi tax ba ñu gëm Borom bi Yàlla.
اعتدال.
Ñu ngi jotal nuyoo xalifa bi, Baye Sëñ Abdourahim, ak ñi mbokkal kër gi yëpp, mboolem njabootu Maam Ahmadou Ndak ak mukallaf yëpp. Nuyoo boobu nag ñu ngi ciy jiital sëñ Ahmadou Mbow, chef de quartier, di ko ndokkeel bu baax ci taxawaayu démb yi ak yu tey yi, ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér. Mukallaf yi ñu ngi ciy tànn sëñ Ismaïla Ba ak sëñ Maodo Mbaye.
Ñu yóbbaale na nuyoo mukallaf yi fi nekk yépp. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen ndokkeel, di leen masawu, di leen jaajëfal. Di beral nuyoo itam kër yi nga xëy ñoo seq terrain bii, mooy sëñ Mamadou Ndiaye ak sëñ Baysaan Ndiaye, sunu ginnaaw sëñ mag sëñ Talla Fall. Et sunu wetu càmmoñ sunu góor bu baax rek, imaam bu mag ba, Baye Yaram Diagne, Yàlla Yàlla dolli leeram moom sëñ Bay Soola Diagne, Yàlla dolli leeru Baye Talla Soare, ñoo dëkki woon fii. Di nuyu sëñ Mor Talla Ñang bu baax ak sëñ Bokar Diop, di nuyu sëñ Maam Mor Mbeng ci côté bi, mu yóbbaale lu kër ya fa ne yépp. Mbokki taalibe yi, ñu ngi jaajëfal ñépp ci barke Alxuraanul Karim, di jaajëfal ñépp ci turu sëriñ bi, waaye di jaajëfal ñépp ci turu Thiénaba. Di nuyu itam sunu frère bi ñu fekk, sëñ Jaga Jang, waaye di beral nuyu ak ziyaar nag sëriñi daara yi. Sëriñ daara bi doon jàngale, ñu ngi koy nuyu xaasatan, di nuyu Cheikh Mbay borom daara ji xaasatan, waaye di nuyu sëriñ daara yi nga xëy jamono bu ne ñooy encadré conférence yi. Kenn la ca Maam Mor Mbeng, kenn la ca Maam Bokar, kenn la ca sëñ Ahmed Cissé ak ñi ñu fi teewal ñépp ba ci Ahmed Dame Khoule. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal baax, Yàlla dolli seen teraanga. Di nuyu sëñ Seexu Tambédou mi yore quartier Maam Daawur Diop, nga xam ni daara ji fa la bokk. Yaakaar naa quartier Maam Daawur Diop, sëriñ Mor Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax. Bàyyi mooy sunu sëriñ Baye Ibrahima Diop. Yaakaar naa quartier Maam Daawur Diop lépp xumba ki daara de, daara yi Maam Mor Mbengue nga fa, daara yi Ibrahima Diop nga fa, daara yi sëñ Cheikh Mbaye nga fa. Foofu yaakaar naa wéet Alxuraan wéetatu fa de. Maa ngi jégalu nag, dafa am ñaari conférence yu fi jaar, ma bëggoon caa teew, waaye jamono xaw ma tënk. Muy conférence bu daara yi Maam Mor Mbengue, bëggoon naa caa teew, bëggoon na maa teew ci daara yi Pape Moustapha Ndiaye, mu xaw ma tënk, waaye ñu koy jégalu, waaye ña fa teew ñëpp mën nañ fa teewal, ndax itam suñ teewoon daara ju tëgg rek ñun ñu fekk la fa. Maa ngi doon nuyu sëriñ daara yi léegi, sëñ Mouhamed Gueye egsi na, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sëñ Mamadou Ndiaye. Ah, kee kay maa ngi koy présenté ñëpp. Maa ngi leen di ndokkeel bu baax, ndax damay wax ni jamono bu li amee rek ku fa dem fekk ngeen encadré ko bu rafet. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan Yàlla lii Yàlla yàgg, bu yàggee Yàlla sax, bu saxee Yàlla am barke. Baye Amadou Mbow. Daara Soxna Asuba, waaw. Bu Baye Modou Sele ba, waaw. Daara Soxna Asuba bu Baye Modou Sele ba, ku bëggoon diine la Baye Modou Sele ba. Yàlla Yàlla seral tolluwaayam. Xam naa yaakaar naa ni daal Thiénaba moom daara yi wéetatu fi, daara yi wéetatu fi, yaakaar naa lee mu xumb de. Ah, loolu nag sant Yàlla la, ndax jamono bii nu toll nii daara mën nañu wax ni ñi ko séq daa bari, waaye fii Thiénaba boo seetee ñi ko séq it ñëpp ay jàmbaar lañu, ndax daara sëriñu daara ba ak dongo bi jàng, waaye daara day am baayu daara, am yaayu daara, waaye yaayu daara yii ma gis nag jàmbaar lañu. Ndax itam nag yombul nga yóbbu sa doom ci daara mu ñu di ko ba mokkal, ndax diggante dal ak mokkal fitna ju bari dafa ne. Léeg-léeg dongo bi nga gis ko mu jeex tàkk, léeg-léeg gis ko mu am ndoxum siti, bu dee ko jàng lu bari gémmiñ gi day sofe, ndax Alxuraan dafa tàng. Innaa sanulqii alayka qawlan saqiilan. Bu dee ko jàng lu bari gémmiñ gi day sofe, soo ko gisee ne da ngay defe daa feebar. Ñi nga xëy nag duñu yóbbu seen doom daara, dañ lay commencé xebal: jëli sa doom daara ji, kii ma gis nii daa feebar, dafa anémie, boo ko jëliwul. Waaw, bu dee yaay daara bu dëgër nag, da ngay xam ne yow li ngay wut maanaam dafa am njëg. Te jamono jii nga xam ne ci Thiénaba gii nga xam ne dëkku yaakaar la boo xam ne daanaka léegi barki dem àjjuma rek bi ñu jullee ñaar la ñu yóbbu. Ku julli àjjuma rek dangaa julli tàkkusaan doo nga ñibbi.
Bàyyi ginnaaw xale bu mokkal Alxuraan mu di la ñaanal, lu ko fi ëpp bénéfice. Ñu di la nax rek yóbbu ci léegi jamono ngi jëkkante ñun jëkkante ju métti. Bu njëkk sax école yi daal lañu bàyyi ba ñu am 7 ans ñuy jiiroo xale yi. Léegi bi mu amee jardin d'enfants mënagul yaay, ñu jël ko yóbbu ca case tout-petit ba, wër leenu case tout-petit yoo xam ne kenn xamul lu mu toll nag. Xale yi ne ci ñu di leen jàng, commencé jàngal loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Waaw, ñu naa foofa la set ga nekk, xale bi du tax, xale bi du tilim. Waaye Alxuraan daa am lu koy jënd de, Alxuraan daa am lu koy jënd de. Su ko defee yéen yaay daara yi ni ngeen góorgóorlu bu baax. Wallaahi tëdd ci bàmmeel, sa doom mokkal Alxuraan ñëw taxaw sa bàmmeel jàngal la sootu Yaasin wala sootu Mulk wala mu fidaawul la, loolu dal na xel de. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit bu génnee àdduna yéppam day dog ba mu des ñett. Boole na ci aw waladun saalih yad'u lahu, nga bàyyi doom ji baax mu di la ñaanal. Ku góorgóorlu nag doo fi mën a bàyyi ku baax ku lay ñaanal, ndax jamono ngi jiiroo xale yi. Même ki nga jàngal sax da nga koy jàngal mu ñëw ba ci kër gi télévision di ko wan loo xam ne nii baaxul. Kon nañ njëkkanteeg njaboot gi bu baax. Thiénaba nag xel dal na fi, yaakaar doon di ko def, ndax daara yi tàkkaat na, wax dëgg Yàlla ñu ngi jàngal ko. Ñu ngi fon xale yi maaj bi ñu maaj léegi rek dama ni njaga maaj bi rek jar na ñëw, wallaahi li ñu doon sant ci yonent bi rek jar na ñëw. Ñii ku leen gis xam ni jamono ngi jëkkante, waaye yéen jëkk ngeen leen ci. Tey ñun ñii toog ñii Mouhamed Gueye, sunuy parents dañoo fexoon ba jëkk jamono ci ñun de. Waaw, suñ Babacar Si biñ koy laaj koy dem armée, mu joxe Sidi Ahmed, ñu ne ko nga joxe say doom, mu ni jiitu naa leen ci ba pare. Waaye nan fexe ba jiitu jamono ci xale yi, nan fexe ba jiitu jamono ci xale yi, ndax ñun ñii kat lu tax ñu mën lii, sunuy mag sunuy bàyyi dañoo fexoon ba jiitu jamono ci ñun. Waaw, ba jamono mënatul ci ñun dara. Baadir nañu, baadir xam nga ko baadir, xam nga baadir maam boo ko xam nga baadir. Baadir mooy fas woo xëy dënn bi daal dagg dagg dagg, muy xëcc direcol bi, bët bi da ba dootu dagg. Ñun baadir nañu, baadir nañu, jamono mënatul ci ñun dara. Sunu lislaam, sunu bëgg yonent bi, sunu bëgg alquran, sunu diine, jamono mënatu ci dara. Kon xale yi rawale xale yi rek a fi des. Soo ko defee nag sant Yàlla, ndax jataay bu mel nii tam nga xam ni mayel Baye Talla Gueye mu toog, jataay bu mel nii nga xam ne nii ku ca toog ku ne, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen rombatee dër ci dëri àjjana yi na ngeen ca for. Ñu ne ko lan mooy dëri àjjana yi? Muy mawdihu sikkër. Jataay bu mel nii boo fa toogee ba kër ngay jóg kenn du la fa bindal bàkkaar. Boo fa toogee ba kër ngay jóg dañ lay bindal ay yiw. Aajo boo fa àndaale Yàlla dina ko faj, feebar boo fa duggaale Yàlla dina ko faj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jamono bu ngeen ko toogee di ko def, majtamaha xawmun fi bayti min buyutillaahi yatluuna kitaaba wa yatadaarasuunahu illaa nazalat alayhimu sakina wa xasiyahum rahma wa hafathumul malaa'ikatu wa sakarahum fi maa indahum. Nee na jamono bu ñu toogee nii rek te Alxuraan itteel ñu nekk ci, nee na konte naa su malaayikatu ñooy wàcc wër nu. Fi mu toll ay malaayika nu wër yoo xam ne dañ leen dakkaate ñu jóge ca kaw, ñu dem leen wër barab ba parce que dañ fay jàng Alxuraan, ñun nag gisuñu leen. Fi mu toll ñooñu wër nii. Yàlla nee na cadeau bi ñu leen di jëkk a may, ilaa nazalat alayhimu sakina, di leen may ñu doon nit ñu posé ñu dal ñoo xëy. Te jamono jii li alay taala si wax naa jamono day xëble, dépasse di xëble, lu ne di xëble. Bala Yàlla defee nag nga nit ku dal nag, dara dootu la déranger. Loolu lañ malaaka yi jëkk a may ku toog ci place bi rek amoo ko tey. Malaaka yi nee na ba lañ fa jóge dinañu may ñu am yërmande Yàlla. Nii Alpha Sarr di yore Thiénaba TV di filmer, yonent bi nee na bala ñu fay jógee am na malaaka yu ñëw yor ay appareil di ñu filmer. Suñu paree yóbbu ñu ci xadaratul xudsi, jigéenu óorul ay ñu commencé ñoo tippoo, kii naa maa tipp maam Mor, kii naa maa tipp maam Bokar, kii naa maa tipp Njaga Njaga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon ku fi toog sa xel war na dal, ku fi am doomu daara sa xel war na dal, ku fi bàyyi daara sa xel war na dal. Koo xëy bëgg Alxuraan dong la ñor ba nga tënk sa temps toog fi sa xel war na dal. Kon Cheikh Mbaye gërëm nañ la. Sëñ Ahmadou Mbow ne nañ ko tipp, tipp nañ la bu yàgg yow taalibe Cheikh nga. Kon.
Kon sunu kàddu kontaan rek ak jaajëf. Bépp conférence ba ma ci rate nag maa ngi koy jéggulu, waaye su ma sañoon fu ñu tàntal Alxuraan rek ma toog, ndax man ci Alxuraan rek lay dox, moom rek laa bëgg, bëgg ku ko bëgg, bëgg ku koy jàng, bëgg ku ciy dox, bëgg ku koy wétlu ko, bëgg ku koy jàngale, bëgg ku ko bëgg. Ahmed Gueye keroog bi may wax seen kii maa ngi ko naan ah Thiénaba de moom xam naa ne gasoil bi koy doxal Alxuraan la, bu dee oto gasoil bi koy doxal Alxuraan la. Maam sëñ Thiénaba moom Talla Seck dafa am benn bis mu xëy ñaari fan nee na déggul koy jàng Alxuraan. Ñu julli àjjuma génn, nit ñi wër ko, mu ni man de waaru naa, ma ne dem ba tey dégguma ko jàng Alxuraan, te dañ koo sikkaral ba agsi ci doobaa léegi toog, mu ni ah man de bëgguma dara, bëgguma dara. Ñu ne ko lu tax tey bëgg? Mu ni góor gi dem ba tey sama bot bi déggul koy jàng Alxuraan, ma ne damay ñëw dem Kajoor ca Mamadou ndax ma dégg kuy jàng Alxuraan. Bàyyi Cheikh Ndiaye Fatou Boy, bàyyi Ndiogu Ndiaye, fekk ñu teg reer yi mu daal di raxasu jóg commencé sootu Baqara di bàgg di tari. Maa góor gu ma génn si jaadaam toog di liggéey, julli tàkkusaan muy tari, mu julli timis muy tari, mu julli gee muy tari, ba ñu nodd fajar mu àggal kaamil bi, ñu ànd julli ji fajar, mu dëgg néegam jël tengaadeem def ci mbiskit ak muuraake ak suukar. Teewul ko Baye Cheikhou Ndiaye mi doon def loolu kat, teewul ko xëy tool yi dem ca aw dooñam. Maam góor gu mag jaar dox ak tànkam ba cuut ni ana dooñu Seexu, fan la Seexu yi bayee? Ñu ni ko Seexoo nekk na di bay. Mu dem ba àgg jël tengaade ba suttul ko ko ci kaala, ni ko ku la baylewul nag bu ko ci may Seexu, dangaa bégal diine ji biig trop. Kon yooyu la mag ñi doon dund. Waaw, yooyu la mag ñi doon dund. Fii Alxuraan moo koy dundal, fii Alxuraan moo koy suuxat, fii Alxuraan moo koy naatal. Yàlla Yàlla may barke Alxuraan, may nu leeru Alxuraan. Yàlla Yàlla doon Alxuraan doon balaanu sutura yiir nu ba yàqu jamono gi riiru jamono gi du ko mën a écraser ci dara yi Sidina Rasulullah. Jamono tinkiku na pour yàq de, te fa lislaam gën a baaxee la am la jamono gën a bëgg a yàq. Fa ndono mag ñi gën a baaxee la lislaam la jamono gën a bëgg a yàq. Fa ñuy woyee la xale yi te wayeguñ lañ bëgg a toj soow ma mu yàqu. Yàlla Yàlla jàppale, waaye nag laa ya'tiihil baatil min bayni yadayhi wa min xalfihi tanziilun min hakiimin hamiid. Yàlla Yàlla sàmm sàmm suñu diine, sàmm suñu tarixa, sàmm njaboot gi. Bëgg nañ bu baax Cheikh. Cheikh mi ku xam Baye Ablaye Mbaye waajuram dawu tardé àjjuma fii, ku ko xam ne woon rek xam nga fas yi mu daan war mu jigéen bu ñëwee yow ko dawul tardé àjjuma Thiénaba. Góor gi moo na mbay mii fi ma daan bay mbayal samay machine ji ak samay machine bay moom laa koy dénk. Kon Seexu su jógee mbayeen gi ñëw Thiénaba dallu si ni mu fi dallu see toxu siwul daa dallu si samp daara ji mag ñi ak ni mu baaxee. Ku xam Cheikh Mbaye xam ni appui pire la ci Thiénaba, yarante na kuy ñëw ci Thiénaba rek mel noonu. Fa jasaakumulaa xayran Cheikh maam moo jasaakalaa xayran, jasaakalaa xayran waa daara ji kontaan na lu baax, bëgg na lu baax, danoo kontaan rek moo tax nu waxee nii, waaye Yàlla na yéen ñi sax ci daraja Seydina Rasulullah, Yàlla sax tabarkeel xale yépp, Yàlla ñu ubbi ay daara ci daraja Seydina Rasulullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Conférence boo dem da koo neex mu am de, ndax kenn sañ a tànt fii ca ñaanoo ndigal, da nga dem ci Baye Abdourahim ñaan ko ndigal mu jox la, joxañ la chef de village. Boo demoon mu la bu mu am, mais coow mooy xaw a bari, mais doo am. Kon moom moo ko autorisé di ko wax ni ko ah kay ñëw nga chef de village, ñëw nga ci conférence yëpp. Li tax mooy da ngaa placé ay chef de quartier. Keroog sëñ Cheikhou Tambidou sama jour conférence dafa def lu responsable, dani ma kàddu sëñ Alassane Niane Seck laay joxal. Kon loolu mooy njariñu chef de quartier yi. Li nga def nii dañuy wan ni la sa maam joxoñoon ni àll wa àll ba allahu akbar fa nga teg sa tànk. Li ñu wan mooy yéen waa daara waaw leen góor, soofoo leen ñu, yéen waa daara lu mu gën a bari ñu jël. Loolu di lu am solo, yaakaar naa commencé gu ma laaj, mais tey sax day may baal ndax man ku añandoowul ak man Màkka sama bopp ne man ma bañ a gaaw a gis, mais tey ci sama mbaxana laa ko def. Lan moo tax ma ko def sama mbaxana? Bëgg ci sëriñ Alassane Niane Seck mooy ma bëgg ñu teel ma mbaxana mi addiyee sëñ Alassane Niane Seck ci discours bu responsable bi mu def, soññaa ñu ci daara, wax ñu ni waa yéen xanaa discours chef de village da leen neexul ba ah, mais fekk seen ma fi bopp.
Ñëw leen, ñëw leen a ñëw, ñëw leen, ndax lii fierté la, lii honneur la, lii sag la ci daara. Mooy borom dëkk bi ñëw ni waaw leen góor, waaw leen góor, waaw leen góor, yéen góor ñi waaw leen góor, yéen jigéen ñi waaw leen kumba. Loolu di lu am solo. Ana ki yor mbaxana mi na ko def foofu lépp rek ñu takk ko defal ko chef de village, ndaxte moom ku ko xam di nga xamaale bëgg alquranam ak bañ a gëj ci kaamilu alquran.
Karim. Maanaam baat boobu damaa bëgg ñëpp dégg ko. Ca man ba ma fa génnee Mamor laa jaare ci yoon yi may tase ay xibaar ni leen sëñ Alassane Niane Seck nee na Thiénaba gii bu doon ab oto la, carburant bi koy dawal mooy alquran. Kàddu googu Mamor kàddu soññee la ci sëñ daara si bu baax, waaye kàddu la goo xam ni képp ku nekk Thiénaba te yëngu ci alquran war nga ko bàyyi xel ba jamono ji nga féetee yow ci def carburant ci oto bi, bu oto bi manqué carburant. Sëñ Alassane Niane Seck, yal na Yàlla guddal sa fan. Kàddu gi daal Mamor, conférence boo taxawati na nga leen sëñ Alassane Niane Seck nee na alquran mooy carburant bii dawal oto Thiénaba. Kàddu googu daa bëgg mu siiw, te damaa bëgg buy siiw siiwaale ni moom moo ko wax.
Dina siiw de.
Lu àdduna yàgg-yàgg yàlla na fi yàgg moom lool. Fu ñu tuddee kàddu googu yàlla na ñëpp xelam ñëpp dem ci moom. Loolu laa bëgg nay siiw Mamor, waxaat ko bu ma la joxee micro bi.
Incha Allah. Jërëjëf Serigne Daara Mouhamed Aliou Guèye, ni mu ko waxee Serigne Alassane Niane Seck nee na Thiénaba bu fekkoon oto la, carburant bi ko dawal mooy alquran, di lu am solo macha Allah. Waaye yaakaar naa kàddu googu dafa ñëw di confirmer kàddu waajuram bàyyi Serigne Abdourahim Seck. Mbokk yi, Thiénaba dañ ni àlluwa àll ba allahu akbar. Baye Abdou ñëw ni am naa ligne de conduite. Baye Serigne Abdourahim Seck nee na am naa aw xàll wu ma xàll pour jaar ci. Ñu ne ko wan la, mu ne ci ñetti mbir laay liggéey. Ñu ne ko ban ak ban, mu ne banque leen seen baaraam. Damay liggéey ngir bëgg xam-xam gën a yëkkatiku, Baye Abdoy wax. Damay liggéey ngir bëgg bennoo gën a am. Damay liggéey ngir bëgg jikko yu yàqu yi gën a defaru. Kon bu doomam ñëwee daal ni Thiénaba bu fekkoon kar sama nijaay jërëjëf, loolu mérito na ko, ndax ku ñëw ci tàntu alquran di borom dëkk soññee da ngay mérito nañu jox la addiya. Sëñ bi Yàlla na Yàlla def mu barkeel, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon mi ngi noonu di lu am solo. Jërëjëf. Teew na ci mbooloo mi sëriñ Daara Mouhamed Aliou Guèye di directeur daara Daarul Arqam. Mi ngi noonu, xam moom moo yor njàngale ma directeur bi, teew na fi. Waaye tamit sëriñ Alassane Fall mi ngi noonu ci loge bi di lu am solo. Fii lay xewee ci daara yi Salmanul Faris. Enveloppe bi délégation Pastef bu Thiénaba, sëñ Moussa Ndongo bi nga xam mooy président Pastef, président section communale Pastef bu Thiénaba, ànd na ak sëñ Yaxya Diop ci délégation bi, xam naa ci ñoom ñaar ñëw def enveloppe bu am solo ci liggéeyu daara ji. Kon waa daara ji nañu xam ni Pastef section communale bu Thiénaba, sëñ Moussa Ndongo ne ca bopp ba, ñoom ñoo ñëw indi seen teraanga yi. Li ñuy joxe Yàlla ko Yàlla barkeelal, li ñu dese tamit Yàlla ko Yàlla barkeelal, ñoom ak ñi joxe ak ñi yéene ak ñi ci yoon wi. Sama impaañ soxna Kiné Ndiaye di sama impaañ, moom bi mu déggee liggéeyu daara ji dani Serigne Cheikh Mbaye joxe na pàkk bi, Serigne Mouhamed Mboup joxe na tonne ciment, waaye man soxna Kiné Ndiaye dinaa def ci liggéeyu daara ji 10,000, di la am solo. Kon moom it li muy joxe Yàlla ko Yàlla barkeelal, li muy dese aussi Yàlla ko Yàlla barkeelal, moom ak ñiy joxe ak ñi yéene ak ñi ci yoon wi. Gannaaw taabal ji ana kan wala ñenn ñoom ñoo ci topp.
Jaajëf. Jërëjëf. Ñu wax Mouhamed Mbuub bu bàyyi Madimbi Mbuub ak soxna Zeynabu Mbuub, Taala Njaay bu Sëriñ Moustapha Njaay bu Sëriñ Moustapha Mbeng ak soxna Roqey Njaay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى في الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور الله فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثلاث ظلمات الثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. صدق الله العظيم.
Yéene ko tiyaaba ji ngir li ñuy joxe dañ koy joxeel papay xale bi ci daara ji, papay xale bi dañ koy joxeel ci daara ji, papay xale bi ci daara ji. Yaakaar naa toogaay amatul de, toogaay amatul de. Papay xale bi ci daara ji, képp koo xamante ni bii yéene nga papay xale bi yoon booba, ñëwal fii nga fekk ma fi, ñu teg ko ci taabal ji, dajale ko. Ku mën a joxe na nga joxe, ku munta joxe na nga jéem a joxe ba ko mën a joxe joxe.
Papaam dundul waaye yaayam lu mu am ci daara la.
Di lu am solo, yaay ji jigéen ji mën góor, yaay ji suñu dëkkandoo la, ñoo classandoo, waaye foo koy joxe ja baaraam doo ko gis parce que ñoo bokk koñ bi, waaye loxoom ya kaw liggéey la xam, daan doole la xam, taxawu daara la xam. La preuve mooy soxna Aïda Diagne dañ koo def président daara yi Salmanul Faris, doxalinam mu rafet tax waa daara yi Tafsir Ndiaga Diop def ko président parents d'élèves, kon président la ñaari yoon. Loolu mu mën a am rek mooy ay taxawaay ci daara ji moom moo rafet. Mbokk yi, dama bëgg muy tëdd muy dox. Sëñ Cheikh la wax.
Ma wax xale bi ni ko.
Moom moo xale bi ni ko.
Bu xale yi dem ci téere ñawlu bi na ñëw ma naa ko xotti, dinaa ko ñawal jigéen julleem.
Serigne Cheikh Mbuub alxuraan nee na dëgg la, boobaak léegi papay xale bi ñu ngi koy joxe, mais man fii ma taxaw laay engagé wu ni tabaski gii di ñëw. Xàmme nga kee sëñ Ibrahima, xàmme nga kee nee na moo lay xottil ñaw yére tabaski, ñawal la ko. Xam na ni sa yaay am na ko, waaye da koo bëgg a barkeeloo ci alquraanul karim. Kon loolu mooy li nga xam ne ni kenn mënu ko muñaale. Soxna Aïda Diagne, yàlla na Yàlla fayal ñu la, ndax nekk jigéen nekk présidente parents d'élèves ñaari yoon, loolu yombul. Loolu nag ay taxawaay yu am solo ci alquran moom moo koy maye. Kon mbokk yi, li ngeen joxe yàlla na ko Yàlla barkeelal, li ngeen dese yàlla na ko Yàlla barkeelal, yéen ak ñi joxe ak ñi yéene ak ñi ne ci yoon wi. Nan ñëw nii nag tonnel ma la ci kaw taabal ji, tegal ma ko ci taabalu finance. Lii lépp nag ñu joxe ko ngir yéene ci Serigne Cheikh Diouf fa mu tëdd. Aha.
Ñu andil benn sijaada, imaam daal ñuy jiite fële góor ñi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين
لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. صدق الله العظيم.
Sëriñ Cheikh.
أعوذ بالله من الشيطان
Kaay kaay fii, kaay kaay.
El Hadj Pape.
Kii sama Seex la, kii sama Seex la, ñoo defandoo lépp man ak moom.
Aha.
Ba pare boole mu nekk noonu ak sama waay, ñu waayoo di continuer ba Xaramayni Sharifayni, ñu warandoo Kaaba gi nag taxawandoo Arafat.
Aywa.
Yaakaar naa gis ngeen ma filmé xale bi parce que man ak moom ngeen demee moo sentimental la trop, sama waay bopp la. Ma bëgg nag yéen ñu toog fii, xam nga joxe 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 waat ayu am aay na. Gis nga waaw, nee sëñ Asek borom ndigal moom moo war a tari. Waaye ba léegi xale bii nga xam ni xale bi kaay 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 kaay, yow mii ko kaay kaay, dama bëgg nga fekk ma fii balaa doom jee yéeg. Xam ne xale boo tari aussi day amaale si bopp barke. Waaye li may laaj nag dama koy laaj ngir xale yi joxe ko waa taabal ji. Loolu leer na. Am la jugal fa gaa yi gisagul nag. Am safu leen bopp, neexu leen. Nee naa ko joxe. Gaa yi ngi ñëw. Sama impañ bàjjen a ngi ñëw. Sëriñ Mouhamadou Bassir ñëw na. Sama impañ bàjjen maa ngi ñëw na. El Hadj Babou Laye moom nee na wala boog ma jël micro bi laaj ba xam ndax dama fi amul soppe wala déet.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله
Seenaw bismillah, ñu déglu xale yooyu. Imaam, ñu jox leen micro. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aywa, qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Jazakumullahu xayran, jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Jazakumullahu xayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا
Jërëjëf.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العظيم.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت. وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم. بالله من
Am tari ci kaw.